Dal lii nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog: ñetti nit, kenn ki di policier, kenn ki di ab buxaaba ak itam seen benn naataango, ñoom ñooñee ne la ñu daal di yóbbu fële nga xamante ni ca kanamu pôle judiciaire financier, di leen toppee mbirum daal yoroon la nga xamante ni moo di ab xaalis bu baaxul, gannaaw daal buñ ko naxee ci benn waay bu nga xamante ne kookee ne dafa doon amal ay itam nag wecceeku ci xaalis. Loolu nag nee nañ sax mi ngi amoon daal atum 2024 bi ñu weesu, ba nga xamante ni daal moom mi di kambis bi nag di wokki turu a Diallo, neen daal moom mi dañ ko daal di itam nag escroqué woon ci ay faux billets yu nga xamante ne daal nee nañ sax loolee ne xaalisu dollar la bu nga xamante ne daal ci xayma toll na ci million bu manqué 20,000. Lu ci mën ci am daal nag, procureur de la République, lu ci mën ci am nag, moom li mu sàkku rek moom moo di yoon daal leen di daan 2 atu kaso yu nga xamante ne dañ ko daal tëdd. Mbir mi nag ñeneen sax mi ngi amoon 28 ci weeru juillet atum 2024 bi nga xamante ne daal moom mii di kambiste bi di a Diallo, moom nag nekk sax ku nga xamante ne tey jii nag moom moo porté plainte ba mbir mi nag daal di àgg ci kanamu yoon nag. Moom sax nee nañ porté na plainte fële nga xamante ni moom moo di ca bërëbu division spéciale bu cybercriminalité, ngir nag daal am ay leeral ca la nga xamante ne nag moom moo di escroc boobee nga xamante ne daal dina koy dund. Lu ci mënti am nag, gannaaw sax ba nga xamante ne nag nee nañ ibbi nañ ab l'enquête bi, ci lañ daal di tegee loxo daal kenn ñoom ku nga xamante ne nag mi ngi yokki turu Afal. Neen daal moom nag jàpp nañ ko sax ñetti yoon ci benn weer daal. Neen sax ñu ko jàpp rek moom moo di waa DSC. Ci loolu daal lañ ko itam nag daal di itam nag téye ak keneen ku nga xamante ni sax neen daal kookee nee nañu ab policier la, ndax kookee sax neen nag mu ngi woon foofee ne nga xamante ni moom moo di ci aéroport international Blaise Diagne, foofee ne la doon liggéeyee, di wokki turu MBD Dramé, ak itam sax nag keneen ku nga xamante ni daal mu ngi ko turu M Faye, kooku neen ab sëriñ la. Ñoom ñett ñëpp daal nag ñoom ñoo lëkkaloo woon nag ngir ndax ka nga xamante ni moom moo di échangeur boobee ne. Lu ci mënti am nag, mbir mi daal jamono bii nee nañ sax àgg na ci loxo yoon ba nag itam sax la nga xamante ni daal loolu la procureur jël comme dogal daal moo di ñoom ñett ñëpp li ngeen toppee rek ñoom ñoo ko def, ndax dañoo lal seen kuréel amal association de malfaiteurs ak mbirum escroquerie. Loolu daal moo daal ka nga xamante ni nag moom moo di procureur dag li mu sàkku rek moom moo di ñu tëj leen 2 atu kaso yu nga xamante ni dañ ko daal di tëdd. Mbokk yi, ba tey itam rek ci mbirum yoon dañuy àddu rek ci mbirum ka nga xamante ni moom moo di Serigne Naar Ka Badar, ñu gën koo xam ci borom jaaro bi. Moom nag neen daal nañ koy defeere ci àllarba ji nii foofee ne ca parquet bu Diourbel. Ña ko fa yóbbu sax ñoom ñoo di daal élément wu police bu commissariat spécial bu Touba. Ñoom nag li ñu koy toppee rek moom moo di daal mbirum trafic de drogue dure. Neen nag moom daal ñu xamee woon ko daal ci itam nag def ay ñaan ak itam sax wane la nga xamante ni nag moom moo di ay miracle. Neen daal moom tegoon nañ ko loxo guddi samedi bi nga xamante ni moo yemoon ak 21 ci weeru juin atum 2025, waxtu 2 heures du matin. Nee na nag moom mi sax ñu ngi ko jàppee daal ci ab benn colis bu nga xamante ni mu ngi ko doon livré. Loolu nag moo war a sax daal bi nga xamante ni nag ñoom ñii di itam nag takk der yëg nañ loolu, daal di koy topp nag ba daal di koy itam nag jàpp. Moom moomu nag nekk daal ab sëriñ bu nga xamante ni sax fësal nañ ko loolu ab kanamam fële nga xamante ni nag moom moo di ci kanamu réseaux sociaux yi. Lu ci mënti am daal nag, nee sax ñoom ñi nga xamante ni ñoo di élément wu commissariat daal nee nag ñu ngi jot ab itam nag xibaar ci ñeel daal benn itam nag taxi Allo Dakar bu nga xamante ni nag moom mii di waa ji dafa collaboré woon ak moom nag ngir itam nag yóbbu la nga xamante ni moom moo di marchandise bi. Moom daal lu ci mënti am daal, nee sax itam nag bëggoon na saa fay 2000 ci ka nga xamante ni nag moom moo doon yor mbirum livraison yi, ak itam sax nag keneen ko nga xamante ni daal moo ko doon jàppale nag ci séddale yi. Waaye daal lu ci mënti am nag, moom mi nga xamante ni moom moo di Serigne Naar Ka Badar, ñu gën koo xam ci borom jaar daal, jamono bi jàpp nañ ko ba sax bu ñu moytuwul nag daañu ko jébbal itam nag yoon, ndax nag neen sax jot naa gisee ak procureur de la République. Moom nag li ñu koy jàppee jamono bi rek moom moo daal mbirum trafic de drogue. Lu ci mënti am, neen sax moom dossier am ki koy rek moom moo di juge d'instruction bu deuxième cabinet. Mbokk yi, division des opérations de l'Office central sur la répression du trafic illicite des stupéfiants, ñoom itam nag daal nañuy jàpp daal lu ama am solo ci loo xamante ne daal nag nee nañ loolee ab drogue la, ndax daal ab réseau bu nga xamante ne nag ñoom ñooñee ne dañ doon yëngatu nag ci jaayum drogue diggante Californie jëm Thiès, Somone ak Ndakaaru Njaay. Ci loolu nag lañ jàppee sax benn waay bu nga xamante ne nag nee nañ sax moom mii nii mi ngi nekkoon ci diwaanu Thiès kaay, ndax nag moom mii sax moom moo nekkoon ka nga xamante ni moo nekk ca bopp. Gannaaw daal ab perquisition bu nga xamante ne nag ñoom takk dere amal nañ ko foofee ne ca diwaanu Somone. Loolu daal moo waral sax jàpp nañ lu toll ci 130 ci gramme ci itam nag hashish, di ab drogue bu nga xamante ni dañ koy jëfandikoo, ak itam sax yeneen xeet drogue yoo xamante ni daal neen nag loolu lépp fekk nañ ko ci benn néeg. Waaye dem sax 60,000 yu teg daal ci xaalis, ak itam sax ay itam nag bijou en or. Loolu lépp daal nekk nag lu nga xamante ni moom mii ni yoroon na ko, nëbb ko ci benn kër bu nga xamante ni daal moom mii foofee la daan fréquenté. Mu nekk nag ab liggéey bu am solo bu nga xamante ni nag ñoom takk der yi def nañ ko daal ngir itam nag daal teg loxo daal ngir nag xeex lépp lu nga xamante ni jëm na ci ñaawteef, wala rawatina sax ci mbirum trafic de drogue fii ci diwaanu Sénégal. Mbokk yi, ci tribunal bu grande instance bu Diourbel la ñuy daal di jubali itam nag wax ci mbiru ka nga xamante ni moom moo di mbirum Modou Diop Diawbe. Moom nag yoon daal na koy daan 6 weeru kaso yu nga xamante ni daal 15 fan yi daf koy tëdd, waaye tam nag joxe nag amende 10,000. Moom nag ci fàttali sax jàppoon nañ ko moom ak yeneen ñaar nit yu nga xamante ni daal ñoom ñoo bokkoon liggéey bi. Tribunal daal dinay joxe rek la nga xamante ni nag moom moo di verdict bi. Lu ci mënti am daal nag, nee nañ sax moom daal mi nga xamante ni liñ ko jàppee woon moom moo di rek mbirum daal mbubboo lu nga xamante ni nag nekk ko, ak itam sax mbirum fippu jàkkaarloo ak ndawalu buur. Loolu lépp nag nekk daal ay ponk yu nga xamante ni taxoon na tey jii nii ñu jàpp ko, ba sax neen daal moom mi yoon daal na koy reconnaître coupable ci yenn ay ponk war a daal nag neen sax moom mi tëdd na 15 fan ca kaso. Lu ci mënti am daal nag, moom mi sax nee nañu ñibbi na ci këram gannaaw loolee nga xamante ni nag yoon daal na ko ko. Mbokk yi itam nag ci diwaanu Ziguinchor lañu daal di jëm itam nag daal di àddu ci benn scandale bu nga xamante ni daal dañ ko daal di itam nag tudd foofee ne ca mairie ba. Lu ci mënti am daal nag, mu nekk daal ab koppar bu nga xamante ni nag nee nañ loole sax am na kuñ ci tudd daal, moom moo di régisseur municipal bi di wëkki turu Y Masali. Neen daal moom mi sax nekkoon ci poste état civil nag depuis atum 2018. Moom nag jàpp nañ ko sax, waa section de recherche nag ñoom ñoo ko daal di jàpp, di ko toppee mbirum détournement yi toll ci 20 millions ak juróom ñaar yoo xamante ne daal loolee ne dafa réer ne mër ne mënteen kenn gisu ko. Lool nag moo waral sax daal takk der itam nag daal di autosaisir nag ngir ibbi ab l'enquête ca la nga xamante ni moom moo jëm ci mbir mi. Lu ci mënti am sax, bu ñu mutul daal fii ak ay fan yu ñu jëm daañ jàpp yeneen nit yu nga xamante ni nag ñoo ñëpp dañoo daal di lëkkaloo ak ka nga xamante ni moom moo di waajo yeneen ngir lekk koppar googee ne ñu ne dafa daal di réer. Mbokk yi, ci diwaanu Mbàkke itam nag benn agent bu nga xamante ni daal ab agent wu eaux et forêts la daal, moom dañ ko daal di jàpp dóor ko ba yaram bi daal di nooy nepp. Ñu def loolu nag moo di sax ay sàmmkat yoo xamante ni daal ñu ne ñoom ñooñee seex ñu ngi dëkk ci diwaanu Kayel. Lu ci mënti am nag, neen sax moom mi nga xamante ni daal moom moo di agent boobee dafa ñëwoon nag liggéey itam nag noonee sax la daal di itam nag interpellé ña nga xamante ni ñoo di sàmmkat yi, kenn di woo ki turu DK, kenn ki AK ak keneen ko xamante ni daal mu ngi ki turu A Sow ak AK. Ñoom ñëpp daal nag nekk nag ñu nga xamante ne neen sax ñoom ñoo jàpp waa ji dóor ko ba yaram bi nooy nepp, ba sax kookee daal nee nañu dañ ko daal di bind nag certificat médical bu nga xamante ne nag dafay toog 12 fan yu nga xamante ni du ko liggéey. Loolu nag moo waral sax neen daal ñi nga xamante ni ñoo di takk der yi, gannaaw bu ñu yégee loolu daal neen sax jàpp nañu ña nga xamante ni ñoom ñoo def loolee ne ba itam sax jamono bi ñooñu ñëpp dañ leen daal di téye teewum nëgandiku. Li ñu ni toppee rek moom moo di daal cause blessure volontaire ayant entraîné une ITT de 12 jours, maanaam daal jàpp ab ndawal buur dóor ko ba sax loolee jural ko mu toog daal 12 fan yoo xam te nag du ko liggéey, te nag loolee andi gàllankoor ci yaramam. Lu ci mënti am daal nag loolee sax bu ñu matul daal ca kanamu tribunal la nar a mujjee. Mbokk yi, li moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis bi ci faram-fàcce bi. Mbokk yi, nees tuñu ak yéen ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, mu ngi noonu seen fait divers du jour tey. Yëgoon ngeen mbirum xale boobee ñuy wax leen ni que dafa daal di itam nag faatu, te nag ñu gis ko ci ab teen bu nga xamante ni daal nee nañ sax foofee la faatoo. Loolu nag moo waral mbir mi ba tey daal ñu ngi ci doon xuusandi ngir am ci ay leeral. Waaye daal lu ci mënti am nag, jàppale ni que sax daal mbir mi mbokk xale bu jigéen bi nga xamante ni moo jur liir boobu faatu àddu nañ ci, ndax nag am na sax ñu nga xamante ni ñu ngi doon joxoñ baaraamu tuuma yaayu xale bu jigéen bi. Yaa maanaam daal am na ñu ci àddu wax mbir mi ni mu demee di début à la fin ak lan lañ ci xam. Dañ leen di bàyyi ngeen teewlu ko.
Jigom min ko mi ɗaanino.
Dafa tëdd ba guddi ak doomam, mu yeewu gisul doom ji. Wër na ba sonn, gisul doom ji. Tàngoor bi du ñu tëdd ci biir, ci biti la ñuy lal. Moom, doomu magam bu jigéen, non, doomu rakkam ak c'est-à-dire sëram ak ñaari doomam. C'est-à-dire moom day tëdd nii, bébé bi tëdd ci wetam, ñaari doom yi tëdd nii à côté. Nee na noonu lañ tàmm tëddee fii. Ba muy am, moom ak sëram, grande sëram bi ñoo fi nekkoon ak ñetti doomam yi ak seen mag bu góor. Mais seen mag bu góor dafa demoon doxi parce Que dafa amoon concert fii à côté, fii à moins de 200 mètres dafa amoon concert, xale yëpp fa lañ nekkoon. Donc voilà, mais moom ba mu constaté ne gisul xale bi, si la doog a amate kër gi.
Ça fait 24 heures dañ ko wutu, seet na ko. Après deuxième jour bi ma jógee ci sama kër ñëw pour Youssouf ñu xool benn bilan ñu def pour ñu xool xale bi. Après ma ñëw ba ci yoon bi, sama xel bi soupçonné man xool ma ci teen bi, wax naa xale yi mu xool teen yi yëpp, mais man teen bi nii xool ma ko. Ma ne xaaral ma dem ci teen bi ma xool fekkante ni est-ce que xale bi nekkul foofu. Ma dem ma gis ko, ma woo ñaari gayen, ma ne ko xaa kaay pour man sama bët bi su dee baaxul, gis naa fi ku nuróol ak nit. Mu ñëw mu ne kii nit la. Après am na yeneen yi nee na du dëgg, du xale bi. Balaa ñu dem ba gendarmerie, yeneen gars yi ñëw na, lu ëpp ñëw na, mu ne xale bi. Après ñu woo gendarmerie, gendarmerie mu woo sapeur pompier, sapeur pompier mu ñëw génne xale bi.
Sama ki ma bokkal ndey baay moo gaañu Conakry. Alkamisa laa jóge fi ma dem. Léegi ma nekk foofu alkamisa, aljuma, si samedi boor 3 heures woo ma, ñu ne ma xale Souad bi dañ koo sàcc si kër gi.
Kan moo la woo?
Magam bu nekk fii nii moo ma woo. Léegi noonu laa quitté, gaaw ñu am oto, oto du gaaw am dimanche Guinée. Ma ne sama mag bu nekk Conakry, ma ne ko na ma utal oto, dinaa ñibbisi, ndax heure bii moom sama kër mu ngi jaxasoo, bàyyi ma ñibbi rek. Mu ne ma waa baax na, ñu uti oto. Noonu laa ñëwee, ma fekk fii nit ñi fees dell. Man xale Souad bi xaw ma ban heure la reer. Man dañu maa woo rek ne Souad bi doomam dañ koo jël ci kër gi.
Laaj na ma comme li nga laajee noonu, nee na yow Julde, xale bi munoo def ni ram ba ci teen bi. Ma ne ko waaw, munoo def ni ba teen bi, yaakaar naa ne nit moo ko jël dugg ko foofu.
Min boobo on nde mi jibini mo, min e moodi am, ɓay mi raɗaama mi ari ka nenan ɗo, parce que haala alaa ko.
Moom ak jëkkëram werante wuñ, xuloo wuñ ci, mais dañ ko ne rek demal sa toog sa kër yaay ba.
Ɓay ko dewgal am heɓi mo.
Moom ba xale bi juddu, comme que ci biir ëmb, ci biir sëy la ko amee, moom mu jël sant jëkkër ji mu jox ko xale bi. Te boobu ba mu ko defee ba tey déggu ci dara.
Mi waawata innude oɗon jogani nan sibbu, mi waawata innde kadi ko oɗo jogani nan sibbu. Min moom min anndi mi heɓi, mi reedi boobo an on ka mi jiccike mi jibini mo, ɗum ɓuri muusude ko aduna fof.
Xalaatul, jàppul nekk moom am na ci am, c'est-à-dire ne am na ci problème ak kenn ci wàllu boobu, parce que moom moo ëmb ëmbam. Su bëggoon rey doomam, rey na ko ba mu ëmbee. Su bëggoon rey doomam, rey na ko ba mu koy wasin. Su bëggoon rey doomam, mënoon na ko rey ci anam yu ne, mais moom reyul doomam. Am na lu ko métti parce que gisul doomam.
Si kër jëkkëram foofu la ëmb bi jotee. Léegi bu mu ëmbee foofu nag, dañu ma laqatu, gaaw ma ko wax. Bu si yàgg mu feebar foofu, kenn faju ko. Noonu la ñëwee fii. Bàjjenam bu nekk si marché bi, bi may ndugg sama taabal bi may jaay nii, ñu ne ma xanaa déggoo li ma yegg si kër gi, kii dëkk bi? Ma ne ko dégguma dara. Mu ne ma Souad dafa ëmb. Ma ne ko kan moo ko ëmbal?
Bàjjen Souad moo la yëgal ne.
Mu ne moom Souad daa ëmb, loolu la dégg moom tamit. Ma ne ko man dégguma dara. Mu ne Souad daa ëmb, noonu laa dëppee. Mu jëw ma ndugg sax, ma ñëw. Mu ñëw nag dégg mu ngi feebar kër ga. Moom tamit jëlee ma ko foofu de, ndax sëyam la, foofu la am doom bi. Jëlee ma ko foofu ba si yàgg kenn faju ko foofu. Mu tàggoo jëkk kii papa jëkkëram. Mu ne ma maa ngi dem si sama yaay, xool ndax dina ma utal ay garab. Bu mu ñëwee fii, magam bu nekk fii mu bëgg koo dakk.
Ma ne ko bu ko dakk, ndax dafa am jafe-jafe. Boo ko dakkee, bu amee foofu xel bu metti, mu dem xaru wala mu am lu metti bu gën a metti lu muy àndal. Ma ne ko bu ko dakk, xaalis li ma am fii dinaa ko jëndal ordonnance. Bu wéree ma dakkaat mu ñibbi. Ma ne ko lu ñu wax foofu nga ne pat sa nopp bi, ndax yaa ko utal sa bopp. Ndax man boo ma waxoon lii dinaa la utal pexe nga bañ a amu sa ginnaaw kër sa jëkkër. Kon waxuma dara, dama reer daal. Moom du doon ñëw fii carrément, foofu la nekkoon ba ëmb bi moo ko indi fii. Am na yoo xam ne dañ lay kii sa métit bi def ko nu mu ko nar a defee. Am na yoo xam ne dañ lay siiw, dañ lay yàq sa tuur. Loolu yëpp am na si réew mi daal. Am na bu sa métit bi tamit bu tasee ku la bañ, da la yóbbu fi nga naroon woon egg. Waaye Souadou amul fit boobu, rey xale boobu amul fit boobu, ndax am na fi ñaar doom, mu ngi fii si jëkkëram la ko amee. Ñoom yëpp maa leen toppatoo. Fii tamit bu amee ti kii tamit du xalaat ba rey xale bi.
Bu ko doon def, da koy def depuis au début bi bu muy ëmb, mais du bàyyi ba mu am ay 4 mois comme ça mu def ñaaw tef kii. Man de sama xel xalaatul loolu, te xam naa ne amul sañ-sañ boobu. Barke Seydina Mohamed, gëwma ne am na sañ-sañ boobu, amu ko. Ndax comme ni ma la ko waxee rek, bu ko doon def, bi mu ko ëmbee la ko doon def, wala mu wasit mu def ko ci jour bi. Mais dafa nekk ak xale bi 4 mois. Xam naa ni bu ko doon def moom du bàyyi ba mu yegg foofu. Fii daal nañu waa enquête nañ def très vigilant, xam nga, ñu jël seen temps, xam nga, bañ a yàkkamte mbir mi, ndax lii moom lu métti la, lu tiis la. Xam nga, ñu def seen recherche ndànk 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 ndànk, ndax lii affaire de nit la quoi. Waaw, ndax dafa métti, dafa métti lool, ndax instant bi daanaka lu ne ñu ngi koy dégg, lu ne ñu ngi koy dégg. Barke Yàlla, maa ngi su ma duggee ci réseaux sociaux bi, ma gis ñoo xamante ni sax jotaguñu sax preuve, ñu ngi publicité loo xamante ni lu amul. Xam nga, loolu nag laa bëgg yoon taxaw ci, xam nga, ñu séntu affaire bi quoi.
Ñii samay dëkkandoo lañ, yaayam suma xarit la, doomam sumay xarit lañ, parce que am nay doomam sax ñi nga xam ne nii maa leen di jàngal. Man jàngalekat la, j'ai fait 10 ans dans la localité. Donc li tax sax ma intervenir, c'est par rapport à ça. Donc di wax ne di yedd Sénégalais ci dara, bu ñu dégg mbir, ku ci nekk yor xalaatu boppam, bindee ko du ko neex, parce que impact bi ñoom duñ ko xam, mais impact bi mën na doon li nga xam ne xoolal, mën na tasay kër, mën na yàq lu bëri. Li muy yàq mu ëpp lu muy defar. Te yéen ni ngeen def, c'est ce qu'on demande aux Sénégalais. Nga dem ba fi am fi mbir mi amee, nga recueillir les informations qu'il faut, nga tasaare ko, àdduna bi jot ci, xam ne c'est comme ça que ça s'est passé. Parce que kër famille bu day nii, ma xam seen papa mu doon kilifa ci dëkk bi, parce que tey suñuy tudd tey kilifa yi gën a mag ci dëkk bi ci wàllu alxuraan, seen papa ci la, mooy papay Souadou. Donc nga war a mën a jël famille boobu di ko tasaare ci réseaux sociaux bi, c'est-à-dire sans nga am yow loolu la leer. Loolu la Sénégalais war a arrêter. Tu vas vers l'information, tu t'informes ba am lu la leer, am li nga xam ne te am li nga xam ne soo ko tegee suba suba nit ñi duñ ci am sikki sakka. Mais c'est vraiment désolant, mais c'est vraiment désolant de constater que depuis avant-hier, ku nekk nam ko xalaatee wala na mu jotee information bi, noonu la koy bindee. Information kenn du ko joxee noonu. Il faut aller vers l'information comme yéen placé avec vos moyens, ñëw ci kër gi, déglu taataa ñëpp, ñëpp joxe seen xalaat, ngeen jël, ngeen tasaare ko, Sénégalais xam ne nii la demee. Léegi nag li
Kon mbokk yi, mu ngi noonu, lii rek la moo nekk daal lu nga xamante ni tey jii fa la mbir mi toll. Lu ci mënti am daal nag itam, ñu ngi ci ànd ak yéen ba tey rek, te lu ci bees incha Allah mbokk yi dinañ ko andiwaat ak yéen. Bëgg rek ngeen di xam yéen saay fan la ci yenn ci ay ponk yi daal di toll. Mbokk yi, am nañu mbégte kontaan ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk mbokk yi. Waaye daal li moo nekkoon tey la nga xamante ni rek moom moo gën a fës ci seen fait divers du jour tey. Waaye daal mbokk yi, bala ñoo tëj.
Xam ngeen ni nag itam daanaka léegi mu mat 2 semaine kaawu xale bu jigéen boobu di Ndeye Amy Sène war a opérer goitre. Xam naa nag jamono bi xam na ngi nu mel, jamono bi neexul, waaye daal comme ni nga koy waxee saa su nekk dañ naan itam nag fàttali rek da ciy baax, ndax soxna si moom 800 000 rek moo war a opérer doom ji. Daanaka jamono bii ñu ngi wax yéen ak yéen daal ñu ngi ci 572 800. Waaw, 572 800. Loolu nag nekk daal lu nga xamante ni ba tey jii nii fa la ñu àgg. Kon nag am nañ yaakaar ni daal itam nag mbir yaa ngi ñëw nànk-nànk. Kon daal bëgg nañ daal itam nag mbokk yi rek ñu itam nag gën a nàmmaat pas-pas yi rek, gën a itam nag yokkaat, ndax xam ni rek mbir mi lépp jaamu Yàlla la, ndax itam nag lépp rek bu matee dañ ko yóbbul yaayu xale bi mu wàññi ba mu mat, ngir nag ngeen xam carrément itam nag situation boobu fu mu toll, ndax nag moom moo ñëw bëgg ñu jàppale ko. Ñun itam de suñ devoir moo di fësal leen ko. Kon numéro Wave bi mooy 75 525 52 16. Ku ci Yàlla mun loo rek nga tàbbal ci dara ngir mu mat 800 000, mbokk yi, ñu mën koo yóbbul yaayu xale bi. Kon nag mu ngi noonu mbokk yi, am nañu mbégte kontaante. Laataa boobu rek ñuy tëj, ñu bari itam fàttaliwaat leen la nga xamante ni moom moo xew ci kaawu xale bi, ndax amaana am na koo xamante ni tey jii la koy soog a déglu, ñu bàyyi ko mu déglu fa mbir mi tollu, mbokk yi.
Fu ne ma fay dugg, am problème mu xaalis lool sax, sonn lool. Lu ma amoon yëpp jaay naa ko, man samay mbokk, say mbokk sonn nañ, sonn naa ci. May nekk daanaka dugg ak moom rek, fu ne ma lañ dañ ci dem fa. Ordonnance sax damay am problème bul jënd ko. Fu ne laay dugg, fu ne laay daanu, fu ne laay dem.
Moom naka nga seetloo feebar bi ci moom? Moom bi mu amee ñaata at la ko feebar bi commencé dal?
Feebar bi kay xam naa dafa lu ma ko yéex a seetlu, waaye yàgg na ci moom. Waaw, am na 5 at ci moom. Ma nekk ak moom daana ko jóg, fu ne ma lànk-lànk def ma ak samay mbokk, fu ne ma dem fa, fu ne ma dugg fa. Waaw, baayam daal teel a wàññeeku. Magam bu góor may dem ba yaakaar magam bu góor Yàlla def la ko neex yóbbu ko moom, feebar bi dal ko, xawma ko woon, mu dem ba làqu moom it.
Magam tamit lii moo ko daloon?
Waaw, magam lii moo ko daloon, moo ko yóbbu.
Magam moom bi muy am ñaata at la dal gi dal?
20 at la am dem, 20 at yi ma sëkk ci la dem.
Da doon jàng wala doon liggéey?
Doon liggéey menuisier bois. Li ma ñàkk kay xaw ma nu mu toll ci xaalis. Ëpp na 100 000 de. Li ma ñàkk kay xanaa million jege na ko. Li ma ñàkk ci moom ëpp na million de. Li ma ñàkk ci moom de ëpp na million. Damaa dem ba sonn trop. Lu ma amoon yëpp jaay naa ko. Si natt yi ma bokkoon tegg naa ko, lépp jaay, lu ma am yëpp def naa ko ci moom. Chaque semaine bu ne ma lijjanti jënd ko, garab, ndax garab yi mënta teg, garab chaque semaine bu ne ma lijjanti, sonn ba lool, sonn lool. Fu ne laay dugg mu soog ko am, ndax garab yi mënta ñàkk, garab moom mënta ñàkk. Garab bu toogee bis naan ko feer bi, ko toogee bis naan ko guddi gën a sotteeku. Bu toogee bis naan ko da nga gis bëti roññeeku, bëti roñ, bëti di jooy. Moo tax garab fu ma toll ma lijjanti xaalis di ko jënd. Goitre moo ko dal. Goitre, xam nga goitre daa metti, xaalis la, feebar xaalis la, goitre feebar xaalis la. Te awma benn mbokk, awma benn moyen bu ko mën a faj, yaakaaruma kenn, yaakaar Yàlla ak Yonent bi ak doom jullit Yàlla yu ma dimbal Yàlla rek tax. Ah, yaakaar naa ko de, yaakaar naa ko de, yaakaar rek laa am, Yàlla am. Loolu moom bëgg naa moom wér ak jàmm salaam, waaw, waaw.
Ñaata ci xayma moom moo koy faj?
Waaw, 800 000 moo koy faj, waaw, 800 000 dama ko amee yaakaar naa sama doom wér.
160 000.
Waaw, ma ko amee sama doom wér.
Loolu moo ñaata ci wolof? Waaw, 800 000.
800 000 su ma amee sama doom wér.
D'accord.
Maa ngi koy sàkku ndimbal nag, képp ku ma dimbal Yàlla tax, xale bi ko sauvé, yal na la Yàlla fay. Maa ngi sàkku ndimbal sama mbokku jullit bu ma dégg na ma dimbal te Yàlla tax, sama doom daa bëgg mu wér. Am 15 at, Yàlla jàpp ko, maa bëgg képp ku jullit di, képp ku ma dimbal Yàlla dimbal la. Maa ngi sàkku ndimbal sama mbokku jullit mu ko ma tànne na ma dimbal te Yàlla tax.
Kon mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey la nga xamante ne rek moom moo di mottali rek ci mbir mi. Dégg ngeen mbir maa ngoog. Kon daal lu ngeen ci jàpp rek daal xam ngeen ni doyul. Numéro Wave bi 75 la, 525 52 16. Numéro Orange Money bi 77 618 62 08. Lépp daal nekk nag ay itam nag ñaari numéro yi nga xam ne daal ku ci jàpp rek xam ni daal sa bopp nga ko defal. Am nañu mbégte kontaante ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk, mbokk yi. Waaye nag mbokk yi, ba ñoo daaneel, nuyu leen bu baax a baax foo nekk ci biir réew mi ak ca bitim réew. Jox leen seen wàccuwaay bu baax a baax, mbokk yi. Noonu nag la ñuy nuyoo yaayu émission bi ak yaa Sukay Diouf, moom itam ziyaar ko bu baax a baax, jox ko wàccuwaayam, ñaana ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla na Yàlla guddal fanam, moom ak suñu papa Alaaj Maodo Mbaye, ziyaar ko bu baax a baax, macha Allah. Nuyu itam nag mbokk yi bu baax a baax, Alaaj Cheikh Thiam, ziyaar ko bu baax a baax depuis Italie, moom itam di ko nuyu, di ko sargal bu baax a baax. Nuyu itam bu baax a baax Oustaz Medoune Diop, di ko ziyaar bu baax a baax moom itam. Serigne As Diop bu Serigne Moussa Bassé Alamine, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, mbokk yi. Nuyu itam bu baax a baax Alaaj Ibrahima Gueye bëgg Fàllu, sama xarit, sama soppe, sama doomu ndey, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Sama yaay Adja Mada Diop, moom itam depuis Mbour 1 Thiès, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziyaara. Nuyu itam bu baax a baax mbokk yi, Alaaj Jaata Clarisse, waaw, Jaata Clarisse sama jigéen bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ak sama jarbaat ci kër ga, Ceerno Ibrahima Dia, suñu sëriñ, suñu lépp, moom itam di suñu kilifa, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di xalifa Ceerno Abu Dia, ñu ngi koy ziyaar bu baax a baax, macha Allah.
Nuyu itam nag mbokk yi bu baax a baax, Abdou Aziz Mbaye moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Alay Abdou Aziz Mbaye moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Abdou Khafour Diouf moom itam maa ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Abdou Aziz Seck Nimzaat moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Abdoulaye Diop Italie maa ngi koy nuyu. Abdoulaye Ndiaye Italie maa ngi koy nuyu. Sama yaay boobu Adeline Diatta moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Adja Fari Ndiaye moom itam maa ngi koy nuyu. Adja Ndey Kodou Diagne moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Nuyu itam bu baax a baax Adja Wuri Fofana moom itam maa ngi koy nuyu depuis Pat Padoa di suñu maam, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko nuyu, di ko am taxawaay di san Adja Wuri Fofana depuis Padoa moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Alassane Gàkko moom itam maa ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Aliou Diallo Risatol moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ali Thiam maa ngi koy nuyu. Amady Kara Sow moom itam depuis Italie maa ngi koy ziar bu baax a baax. Amadou Demba Ndiaye depuis Sokone moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér. Ahmed Ba Ngaparu maa ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Amina Salma Dieng moom itam, Aminata Dieng Maroc maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ana Afia maa ngi koy ziar. Soxna Ndeye Ndiaye Monaco moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ak doomam soxna Rama maa ngi koy nuyu bu wér. Nuyu itam bu baax a baax soxna Awa Xuna Chiru moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Babacar Diop maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Babacar Seck États-Unis moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér. Bilal Seck, Bilal Sey Bargny kër Sëñ Tuubaa Bargny maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah moom itam. Nuyu itam bu baax a baax mbokk yi Cheikh Ahmad Tidiane Faye borom Kër Massar maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Cheikh Omar Fall Mbour maa ngi koy nuyu. Cheikh Alhassane Serif Alhassane Salman Haydara moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, nekk ca Ohio ca États-Unis maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Cheikh Talibou Yemaane maa ngi koy ziar. Nuyu itam bu baax a baax Kumba Diop borom Nord Foire maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Talibou Sëñ Babacar maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Kumba Kan maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam. Jibril Meng depuis Daara nga xam ne nag liggéeyu fait divers tey bi itam def na ci liggéey moom solo, macha Allah. Moom monsieur Faye maa ngi leen nuyu bu baax a baax, macha Allah. El Hadj Mamadou Soumaré di suñu papa bopp moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax ak jaamu tukulóor maa ngi koy ziar bu baax a baax. El Hadj Kayre Elimane Sarr sama goro moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Fat Bintu Ndiaye moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ibrahima Mbodj Suisse maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ibrahima Thiam moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ibrahima Diop Espagne maa ngi koy ziar. Idrissa Lo moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Ismaïla Tall moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Nuyu itam bu baax a baax Maam Jaara Bousso borom Canada maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Malick Sène maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam. Mama Aïcha Ba waaw depuis Pout, waaw yaay Maymuna moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Pout sama yaay bopp moom itam mi salmini mama no feewi, macha Allah. Mama Yacine Guèye Tëngéej moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Madame Diarra waaw Maam Jaara Ndiaye Maroc, madame Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Nuyu itam bu baax a baax Mansour Ndione Ndione Kaana ak Pape Sène sama waa ji maa ngi lay ziar bu baax a baax. Maodo An sama doom baay ziar naa la. Madame Fall depuis Zac Mbao maa ngi koy ziar. Marika borom Ziguinchor maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Massar Dieng Italie maa ngi lay nuyu bu baax a baax yow itam. Mbay Diassé maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mbay Ndaw yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Mère Khady Diop Koungheul maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Amadou Demba Ndiaye Sokone moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko am taxawaay moom itam. Modou Habib Seck maa ngi koy nuyu. Mor Ngom Portugal maa ngi koy ziar. Nuyu itam bu baax a baax Mohamed Sarr moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Waaw Mohamed Sarr ñàkkul maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam. Moussa Dia Kidira moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax di grand commerçant foofu. Ah Alaaj Moussa Diop numéro 1 borom Kër Massar ak Moussa Diop numéro 2 Gendeer maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Alaaj Moustapha Mbaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ndeye Mbadiane borom Vélingara nuyu naa la bu baax a baax. Ndeye Ndiaye Monaco, Ndiasse Mengi Italie maa ngi koy nuyu bu baax itam moom itam. Omar Ndiaye depuis Mbour maa ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Oumou Sy sama jigéen bopp moom itam maa ngi koy nuyu. Ousseynou Diagana maa ngi koy ziar. Ousmane Sow Allemagne maa ngi koy ziar bu baax a baax. Nuyu itam bu baax a baax Papa Gora Sey Pape Sène maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam. Soxna Ndeye Diallo El Hadj Sada Sarr maa ngi lay ziar bu baax a baax. Salamata Baro depuis Xayra Laaw maa ngi koy nuyu bu wér moom itam. Sëñ Abdou Khadir Mbacke moom itam maa ngi koy nuyu depuis Touba. Serigne Dame Silla maa ngi koy ziar. Soxna Mbacke maa ngi lay ziar bu wér. Souleymane Guissé depuis Maroc maa ngi koy nuyu. Thiané Seck Espagne. Thierno Seydou Nourou Kane di suñu xarit bopp, suñu sëriñ, suñu sopp maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam. Sëñ Abdou Salam Sarr moom itam borom tegtal ak jàmmo maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam nga xam ne bis bu nekk nii lay ànd ak ñun moom itam. Sal jege mbay joon moom itam di sama xarit sama soppi moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mbokk yi nag itam nuyu bu baax a baax jaaratu daat moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax nga xam te nag moom si saa su nekk rek ci commentaire yi ñu ngi ko fay gis, macha Allah. Ali Thiam sama nijaay bopp moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu itam bu baax a baax nag mbokk yi kii di Dior Fall Ndiaye borom Louga maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam. Saa su nekk rek noonu lay ànd ak ñun. Cheikh Fall moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Di itam nag dolli bége bu baax a baax itam nag kii di sama yaay Aminata Diop depuis Paris moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Kevin Massé moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, jërëjëf ci kàddu yi. Demba Ngom merci beaucoup, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Moussa Fall maa ngi lay ziar. Amadou Diène yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Awa Ndaw borom kër yi maa ngi lay ziar bu baax a baax yow itam. Pape Liss Diagne, maa ngi lay ziar bu baax, jërëjëf. Nuyu itam bu baax a baax Las depuis Marseille, maa ngi lay ziar bu wér. Ah, Aïcha Diakhaté, yow itam maa ngi lay ziar, jërëjëf, merci beaucoup. Nuyu itam bu baax a baax Jaalimatu Marahib, waaw, jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup. Ah, mam Fatou Thiam, yow itam maa ngi lay bëgg bu baax a baax, merci beaucoup, jërëjëf, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Nuyu itam bu baax a baax Mati, moom itam maa ngi koy nuyu, Mati la bind. Ah, nuyu itam bu baax a baax Pape Sène, Bourama Gassama, merci beaucoup. Ali Thiam, sama nijaay bopp, moom itam Makhtar Diop, Matar Sarr, yow itam maa ngi lay ziar. Souleymane Camara, maa ngi lay ziar bu wér bu wér, macha Allah. Laxaat Diop, sama waa ji, maa ngi lay ziar. Nuyu itam bu baax a baax Oumou Sy, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ah, Aïssatou Sy itam nag depuis Lyon, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Kumba Kan, maa ngi lay ziar yow itam ak Mouhamed Sy. Mbokk yi daal, fu waay nekk rek ci biir réew mi, xam leen ni que ziar nañ leen. Kon daal mbokk yi, numéro Wave pour social soxna si Ndeye Amy Sène, ñu war ko nag dimbali mu opéré ji nag, bëgg nañ daal cas bi mat balaa semaine bi di jeex. Mën ngeen envoyé seen itam nag participation ci 75 525 52 16 mooy Wave bi, 77 618 62 08 mooy Orange Money. Mbokk yi, lu ci waay def rek, xamal ni Yàlla nga ko defal, defaloo ñu ko ñun. Lii moo nekkoon tey seen fait divers ak seen revue de presse. Di leen fàttali nag mbokk yi, bu ngeen amee ay fait divers yu leen jaaxal, mën ngeen ñu ko envoyé ci 77 618 62 08, 77 618 62 08 ci WhatsApp bi, wala 75 525 52 16, wala numéro bii di 77 631 25 79. Mbokk yi, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm, ba suba ak jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.